Dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Gannaaw Teungueth FC mi qualifié ci Ligue africaine des champions, Jaraaf ñoom itam daal dinañu jàll ci dernier tour Coupe CAF yi, gannaaw bi nga xamee ne kat dañoo dóor San Pedro foofu la ca Côte d'Ivoire 2 buts à 1. Ci fàttali nag, Jaraaf dañoo ñàkkoon seen match aller ci Sénégal ci stade Lat Dior bu Thiès 1 bal ci dara. Match retour bi nag foofu la ci Côte d'Ivoire la ñu daal di fekki San Pedro, daal di koy dóor 2 buts à 1, qualifié ci li nga xamante ni moo di dernier tour yi di match de barrage yi. Jaraaf nag dinañu xam seen adversaire ci àjjuma ji. Tirage bi nga xamante ni war nañu ko amal dina doon nag kenn ci ñi nga xamante daal dinañu toog ci dernier tour Ligue africaine des champions. Habib Diallo moom bi tax la woon ci match bi xewoon diggante Strasbourg ak Nîmes Olympique. Strasbourg nag dañoo daal di door Nîmes Olympique bu Moussa Koné door yu metti. Kii di Habib Diallo nag daal di marqué li nga xamante ne mooy sixième biiwam de la saison foofu la ci Ligue 1 française. Ki nga xamante ni itam mooy Sofiane Diop, moom itam buteur la woon ci match bi nga xamante ne AS Monaco amoon nañu ko seen diggante ak Lorient. 5 buts à 2 la ñii di Monaco daal di dóor Lorient. Sofiane Diop daal di marqué benn but ci jongante googule. Babacar Xuma moom itam buteur la woon ci match bi nga xamante ne xewoon na diggante Fenerbahçe ak ñii di Alanya Sport. Moom Babacar Xuma nag jógee ci blessure, dugg ci li nga xamante ne mooy deuxième mi-temps bi, waaye mu marqué benn bii bi nga xamante ne équipe bam boobu la di Alanya Sport dal dinañu koy am ci ngoonu tey jilee. Ki nga xamante ne nag mooy El Hadji Ousseynou Diouf, moom itam daal dinañu koy nommé mu nekk li nga xamante ne mooy directeur sportif bu équipe bi nga xamante ne mooy Guédiawaye Football Club. Kon ki nga xamante ne mooy double ballon d'or bii di El Hadji Ousseynou Diouf, jamono yi la mooy directeur sportif bu Guédiawaye Football Club. Ki nga xamante ni nag mooy Zinedine Zidane, moom itam amaan na mu manqué match bi nga xamante ni ñii di Real Madrid war nañu ko am seen diggante ak Osasuna ci weekend bi ñu dëkkmal, gannaaw bi nga xamee ne kat dafa am contact ak kenn ku nga xamante ne dañ ko testé positif ci feebar bi di coronavirus. Kon kii di Zinedine Zidane moom itam dinañu saytu yaramam, maanaam daal di koy testé moom itam, daal di xool ndax amul jàngoro ji. Ci kaw loolu, bu fekkente ne positif na, kon dina utee match boobu nga xamante ne Real Madrid war nañu ko am seen diggante ak Osasuna ci weekend bi ñu dëkkmal.